Sax di andi coow.
Fan yii rek njiitu réew bu Sénégal wax na ko ci nii nañu bàyyi di yàq édifice public yi. Loolu ñëpp dañ ci war a applaudir. Gis nga, nit dafay dëggu ci ay kàddoom. Li ñëpp bokk, kenn waru koo yàq. Force de l'ordre yi, il faut ñu sécuriser leen comme ñoom nit ñi ñuy sécuriser, parce que ay nit lañu te nii moo leen wute ak ñun, mais dañu fee nekk pour indi ordre, pour yamale, parce que ñoom demuñu dem rek ci amuñu benn ndigal ay football yi, mais dañu nekk ci jamono joo xam feebar dafa am ci dëkk bi, dañuy wàllaate. Nañu waxante dëgg, kenn ku nekk boo nekkee père de famille na nga contrôler sa ay doom, yam loo leen. Loolu mooy dëgg. Képp koo xamante ni bii da ngaa ñëw dal ci kaw brigade, édifice public la, ñëpp ñoo ko bokk. Homme de tenue ya fa nekk doomi réew mi la ñu, ordre la ñuy indi, nga ñëw songu leen, gaañ leen, jublu ci lan? Fragiliser leen, néewal leen doole wala réewande goo xam ki mënu koo contrôler. Loolu kenn mënta jël défense xale yi. Loolooy ñuy def, nañ bàyyi yoon def liggéeyam ci wàll boobu, parce que itam trop c'est trop, te am réew day am ab day am amee. Faaw ñu respecter force de l'ordre yi ak dogal yi nga xam ci kilifa yi lay jógee souvent itam bu fekkee daf ko laaj.
Bëri waa na ci dogal yi ñu jël ngir rek xeexum mbas mi di Covid 19, bokk na ci plage yi ñu tere képp ku fay dem di ko di fa toog wala sax di amal ay mbir yu nga xamante ni nii dan la fay fekk. Loolee itam ñun xëy nañu dem ngir seeti ana mbir ma fan la toll, waaye itam ba xam nit ñi respecté nañu bu baax a baax mesures yooyee. Fatlañ Mbaye leen ci àndal.
Camion gendarme bu amul kenn ci buntu plage yu Bessiawo, ña fa nekkoon wàcc daal di tas ci géej gi, ñi yéeg ci fas yi topp tefes gi ngir xool ndax amul kenn ka fa ne. Ci tente yi nag amul kenn, même bu fekkee ne ñu ngi ci tàngaay. Ñiy liggéey ci plage bi, mbir mi laal leen loolu.
Dañuy ànd ak nguur gi, mais ñi fi nekk di liggéey ñëpp borom yi famille lañ tamit. Day xaw a métti si ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di liggéey. Ci benn côté xam nañ li ko waral ñun tamit, parce que ay nit lañu dañuy.
Bu ñu demee ca plage bu Jàmmalaay tamit, ñu gis ne ña ngay dàq ñenn ña fa jot a nekk. Mu mel ni ñooñu xamuñu li xew, waaye nag squat yi ñoom di leen ko fàttali.
Dañoo toog calmement, mais par la suite après am ay boy yu jógee si biir Parcelle ak ay côté Grand Médine ñëw en groupe. Léegi bu ñu ñëwee fekk fii gars yi commencé taal seen moto yi, seen quad yi, mu daal seen quad accéléré, booy commencé daw.
Mais bu fekkee ne tere nañu rassemblement ci plage yi, terewul ay ndaw ñoom ña ngay faral di ñëw ci géej gi. Lu ñu tàmm la, ñu tere leen ko, terewul ñoom bu ñu ñëwee ba jege rek toog ca wet ja wala ñuy entraîner ci fi jege tefes gi.
Ginnaaw jëwriñ gi ñu denk wàllug biir réew mi génne jël ay dogal ngir tere lépp luy ndaje ñi ci Ndakaaru ko tund yu ko wër ngir xeexum lu jëm ci wàllug mbas moom mi di Covid 19. Ñi nga xam ci ni ay musiciens lañu moom di yëngatu ci wàllug culture, mer nañu bu baax a baax ci dogal bu gouverneur bu Ndakaaru daal.